Waaw, maa lay fay bu baax. Waaw, delloo ziar wér a wér. Waaw, xam nga rek waa Kaolack moom bu ñu xewlee ak ku mun doon damay ñëw, du ma leen ko xeebal. Waaw, sama grand, sama mag, sama lépp moo xewle, Mamor Ngabou.
Lan moo doon sa teewaay fii Kaolack?
Waaw, tey xam nga rek tey Kaolack moo soxla quoi. Bu Kaolack soxlaa nag, yoon la bari saa ñëw, yoon la fi Sabala ñëw, yoon la Tas Yaakaar ñëw. Waaw, ndax nit moom bisam kenn du ko xeebal. Te Mamor suñu grand la, suñu lépp la. Waaw, moo ñu andi si lamb tey, bu ñu ñemee Yàlla ak moom a tax. Ah lay ak gars yi dañuy bañ. Sama avance mi fi lëmbe. Trois combats, trois victoires laa fi def, kenn nangoo duma jël. Waaw, yoon la, gars yi dañ ñëw ñu bëree, waru ñoo daw. Trois combats, trois victoires, gars yi daw. Waaw, mais man mooy loolu, man moom anyway, man ku ma jox damay bi laa lay. Waaw, dañuy wax ñu ñaanal seen fils, ñaanal seen doom Sanga Yor, Yàlla may na mu sedd. Waaw, di wax na gars yi préparé, man moom bu dul fii Dakar. Waaw, parce que nag ma fi pour Kaolack kese, nag ma fi pour Dakar kese, damay bëre pour Sénégal. Waaw, loolu laa fi nekk, incha Allah. Yaa Général TV.
Grand champion Hôtel ah.
Général TV.
Mbër, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Naka waar?
Sant Yàlla bu baax kay.
Hôtel, lu war a sa teewaay tey si stade bi?
Waaw, xam nga rek ànd ak suma benn grand la ak suma benn doomu ndey Liwi Thior. Ñoo dëkk suñu village, ñoo dend.
Dëgg la.
Mais Liwi Thior moom Yàlla may na ko ndam, ñi ñaanal Lamine, Yàlla na ko Yàlla may ndam building.
Ah, building ngeen àndal.
Ndax borom baax la, suma combat man ak bu ci dugg daanaka man ak moom a ko préparé.
Waaw, waajal ngeen ko, lu ngeen ko yebee?
Waaw.
Ki mi bëreel ndaanaan la, champion.
Ndaanaan la, champion la, mais champion building moo gën a nekk champion, te su combat bi su arbitre soufflé nga xam ne lépp dëgg la.
Waaw, si li nga wax yow.
Waaw.
Si li nga wax yow.
Waaw, loolu moo am.
Ah, dëgg la, mais Hôtel fu mu toll?
Waaw, Hôtel de xanaa di préparé, di waaj rek, ndax gars yi nanguñ maa jël. Léegi c'est comme suma génération nanguñ maa jël, nañ ma jox ci grand frère yi.
Ata lan ngay wax waa Général TV?
Waaw, di sant, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di leen wax gudd fan ak wér gu yaram, sa kaw ca kanam. Waaw.
Dina gën a yaatu incha Allah. Toog ak le grand champion ah. Trompeur bu Saara. Waa Général TV ñoo la seet si di sekk ak bu ko seq yow waxtaan quoi. Siyaar nañ la, mbër.
Waaw, dolli ziar Fall.
Naka waar?
Sant baax a baax.
Tawfeex.
Tawfeex, waaw.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, di dolli ziar baax.
Baal ñu àq si julli gi.
Waaye baal nañ la, baal.
Yàlla boole ñu jégal.
Amin waay, amin.
Yokkaat yu bëri bëri.
Amin waay, amin, amin.
Trompeur, nga jógee ci combat.
Waaw.
Yàggul dara.
Waaw.
Si jour bi arbitre xañoon na victoire.
Waaw.
Mais d'après da nga def recours, nga amaat victoire.
Waaw.
Lan la Trompeur di wax fans yi ak ñu koy seetaan?
Waaw, mais di sant Yàlla rek, di julli si yonente bi, di gërëm sama ñaari waajur. Ñun ay ndaw lañ rek. Comme dañoo wut si woon mu xajam. Te arbitre c'est le maître du terrain, te ay nit lañ, dañuy juum, dañuy nangu dogal bi rek. Biñ demee aussi dem nañ ba xam ne dañoo juumoon. Aussi dugal nañ recours, ñu jox ñu suñ ndam, dañuy sant Yàlla rek.
Mais est-ce que keroog le jour ji amoon nga yaakaar ne yow yaa daan waaj?
Waaw, wax dëgg Yàlla, man moom ah bi ma jógee gis.
Première action bi.
Talal naa samay loxo ni jeex na, mais arbitre woowaat nañu, ñu ñëwaat, peut-être ma bëree xëy na affaire de xale, fougue de jeunesse, ah ba li am am, xam nga ma sant aussi tamit dem ñibbi, waaw.
Ñu gis sa teewaay fii si stade Lamine Gueye, lan moo waral sa teewaay tey?
Waaw, non, xam nga làmb moom, ñun làmb la ñuy dund, amuñ leneen lu dul làmb. Moo tax ñu bàyyi suñ métier, bàyyi suñ lépp ngir làmb. Waaw, tey suñ doomu nday Lamine Building, waaw, mooy bëre tey. Yàlla dogal na sama combat bi passé lu ne la ci daj, Yàlla def moom it mu am combat, ñu daj ci lu ne, kon duñ def lu dul gunge ko ñëw di ñaan Yàlla may ko ndam lu sedd guy bu amul benn werante.
Waa Saara, say supporter, waa Kaolack.
Waaw, dañ koy féete nag, parce que instant yi gars yi dañoo nekk ci campagne, mais semaine bi di ñëw incha Allah lu ci mën a am rek danañ ko wasaare, ñëpp yëg ko, ñu def benn fête bu neex. Wax dëgg Yàlla, gars yëpp ñëw ñu feete ko bégee, wax dëgg Yàlla.
Bu leen ñu fàtte.
Waaw, mais taw.
Lan ngay wax waa Général TV?
Waaw, waa Général.
Nekk site boo xam ne 100% Kaolack.
Waaw, non, loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy gis suñ bopp, parce que ñun ay ndaw lañ te Yàlla def na suñ loxo jotul suñ ginnaaw. Kon bu ñu amee ñu mel ni yéen ñu ñuy dooleel aussi, di ñu fekk si, xam nga, di ñu jël, xam nga, di ñu may visibilité, xam nga, dañuy sant Yàlla, di leen ñaanal yokkute ca kaw ca kanam, télé bi ñëw, leneen ak leneen ñëw ca kaw ca kanam, waaw.
Jaajëf mbër.
Jaa frère, waaw.
Kontaan ci yow.
Jaa bëggee, jaa frère.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ak le grand champion, sunu papa Amadou Ba.
Waaw.
Président écurie Saloum Mbooloo. Yaay seen président wala yaay seen coach?
Non, maay seen coach.
Yaay seen coach.
Waaw.
Père, ñoo ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Waa Général TV ñëw seq yow waxtaan.
Waaw, yow moom dañ lay remercier d'abord parce que gis nañ li ngay sonn ci làmb. Parce que lii mooy liggéeyu làmb. Làmb da ngay am amour bi. Fu làmb am da ngay dem di découvrir làmb. Fi ni nii tey jii yow li nga xam ci làmb ñun xamuñu ko parce que da ngay wër. Ñun nag làmb Kaolack lañ mun a waxtaane.
Waaw, naka nga gisee lamb Kaolack, père?
Waa, làmb Kaolack dafa am.
Yaakaar naa am na avancement bu baax par rapport ak seen temps. Seen temps la gënoon métti, la gënoon ne lii, mais foog naa jamono yi la gën a avancé daal.
Waaw, jamono yi la gën a avancé parce que man bëri naa grand combat 25 000. Bëri naa grand combat 10 000.
Te booy léegi dañuy laal ay millions la du teg.
Waaw, booy léegi dañuy laal ay millions.
Aca, ban message nga leen lancé ñu gaaw tuuti balaay combat bi tàmbali?
Waaw, message bi mooy fonk làmb rek, bañ koo fooyee, bañ koo cofantu. Ba pare xam ne boo nekkee ci làmb, xam ne ci làmb nga nekk. Maa ngi gërëm nag borom écrit yëpp, Di ziar waa lamb, di leen delloo njukkal, di leen baalu àqu ci xew-xew biñ jógee. Yàlla nañu ci Yàlla wee ñu teewe ko ay déwéni déwén.
Am na solo. Père Amadou dina ñëw ba écrit ba seq ak yéen waxtaan mu gën a yaatu, incha Allah.
D'accord, jërëjëf.
Lan ngay wax waa Général TV?
Non, Général TV sa kaw sa kanam rek. Dama leen di ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wér. Fi ngeen bëgg a yegg, Yàlla ngeen fa yegg.
Amiin, merci beaucoup père.
Jërëjëf borom.
Dinañ seq ak yéen waxtaan bu yaatu si écrit ba, incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jërëjëf.
General TV,